Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Ñu jaar ci baat yi moom ñaan gi nga xam ne moom lañ doon nettali léegi, ñu jaar ci baat yi firi ko incha allahu. Allahumma yow sun borom, yaa man yow yaay ki nga xamee ne laa taraahu du la gis mukk alxoyooni bët yi. Ah waaye loolu nag moom yowmal xiyaam danañ ko gis, waaye aduna nag kenn du gis Yàlla. Sayyidina Ali ibn Abi Talib day wax ne kenn mantu gis Yàlla lu dul faatu na de. Yàlla kenn du ko gis ci aduna, laa tudrikuhu labsaar wa yudriku labsaar wa latiful xabiiru de. Inna laa bimaa ta'maluuna basiir de. Yàlla mu ngi noonu, kon kenn du ko gis te mooy gis lépp, mooy gis lépp moom Yàlla de. Kon allahumma yow sunu borom, yaa man yow yaay ki nga xam ne laa taraahu du la gis mukk alxoyoona bët yi, mboolem bët yi duñ gis Yàlla ci aduna, waaye nag danañ gis Yàlla ama buñ texee ci aljana danañ gis Yàlla de. Wala tuqaalitoo te moom Yàlla moomu du ko jaxasoo mukk asu noonu njorto yi, mboolem njorto yi nga xam ne ñi ngi njorto, ah du jaxasoo fa Yàlla mukk. Ñëpp xam ne kenn ku nekk la nga njorto, te nee na maa ngi fi sama njortoog jaam bi, li njorto rek loolu lay dajeeg moom defal ko ko. Kon wala tuqaalituhu du jaxasoo fa moom al su noonu way njorto ña, ah kooku rek moo mat Yàlla wallahi lancim de. Wala yasifuhu te du ko melal mukk alwaasifan way melal ña. Ñi melal Yàlla ñëpp mënuñoo melal dëgg-dëgg Yàlla ba xam kan mooy Yàlla, ah ba jot dëgg-dëgg melal ba de kenn mënu ko ci de. Wala tuqayyiru te du ko soppi mukk alxawaadisu xew-xew yi nga xam ne mooy xew wa duxóor yi ak jamono yëpp, Yàlla loolu du ko soppi mukk. Doomu aadama nag xew-xew yi jamono mën na ko soppi, ay tawat ak ñàkk ak lu mel noonu xam ba yàgg rek far ñàkkaat, yooyu yëpp day soppi doomu aadama. Yàlla nag loolu dara du ko ci soppi, Yàlla jamono du ñëw soppi ko. Yàlla moo xam na masaaxilal jibaal yi, diisuwaayu doj yi seen poids maanaam niñ toll ci diisaay xam na ko. Wa mikaayilal biyaar yi ak diisuwaayu géej gi mboolem diisuwaay gi ci nekk, ah pepp ndox yeeg yëpp benn bu nekk xam na ko. Waa dane xataril amtaar yi ak li mu toq toq taw yëpp xam na ko. Taw yi mboolem li nga xam ne mooy toq di bee ko ci asamaan si tiim ñu ndox yëpp suñu borom xam na nu mu toll. War a xel asjaar yi xam na mboolem xobi garab yi de. Wa maa yaslimu ak lana ak dana ak la nga xam ne dana lëndëm xale yi coom alayli guddi gi lépp xam na ko de. Ah wa yasruqu te muy leer ale ci moom annahaaru bëccëg lépp Yàlla xam na ko, lii lëndëm ci guddi gi yëpp ak li leer ci bëccëg yëpp Yàlla xam na ko. Wala yuwaari du nëbbu xale ci moom sama un benn asamaan, wala ardun du caagini benn suuf, wala jabalun du caagini benn doj, wala bahrun du caagini benn géej, ilaa yéex na lu dul xam ne moom Yàlla maa fi qaxari lu nekk ca xóot xóot ba de. Kon lu am solo la, ñaan gi yemul foofu, waaye mën nañu firi wax naa bi jàllaat ci beneen bi. Mu ne yow sun borom, yow yaay ki nga xamee ne bët yi duñ la gis mukk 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 ci àdduna, donte yomal xam danañ la gis. Yow yaay ki nga xamee ne ñëpp buñ njortoon kenn ku nekk nga dajeeg moom defal ko njortoom. Yàlla nee na ku dox jëm ci man ma daw jëm ci yow de. Waaw kon du jaxasoo mukk fa moom de. Kon wuteeg nag doomu aadama, waaw bu yàggee rek boo ko sumee bu yàggee rek mu dal di jaaxle de. Yàlla nag loolu lu jaam yi di njorto ñëpp kooku du jaxasoo ci moom mukk. Waaye way melal ñu luñ mën a melal mënuñu melal Yàlla dëgg ba jot ko de. Waaye itam lu ñuy wax jamono yo xew-xew yëpp Moom Yàlla du ko soppi. Yàlla moom nam nekkee woon Yàlla rek, heure bu ne noonu lay nekkee Yàlla di gën a mat, waaye du manqué mukk. Yàlla moom xam na doj yi seeni diisaay niñ toll, xam na géej gi pepp ndox yépp ak asamaan si tiim ñu, taw bi wàcc ci asamaan ay pepp ndoxam yépp yi wàcc suuf xam na ñaata la, waaye xobi garab yépp xam na ko. Waaw, guddi gi lëndëm gim lëndëm li fi nekk yépp xam na ko de, bëccëg gi leer gim leer li fi nekk yépp xam na ko de. Yàlla moomu amul benn asamaan ci asamaanam yi, wala amul benn suuf ci suufam yi, amul benn doj ci doj yi mu def ci suuf wala géej yi, lu dul Yàlla xam na xóot ba la gën a xóot ca mbir ma sax xam na ko. Bu dee asamaan la gën a xóot la gën a sëri xam na ko, bu dee doj la gën a xóot la gën a sëri xam na ko, bu dee géej ka saalika lépp moom Yàlla xam na ko de. Allahumma yow sunu borom, inni yaman as'aluka maa ngi lay ñaan anta ja'ala ba da nga def xayra amali ngën ci sama jëf, xawaatimahu mujj ga de, wa xayra ayaami ngën ci sama bis, yow ma alqaaka muy bis ba may dajeeg yow, innaka naka yow qadirun aji am kàttan nga ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Yow sunu borom maa ngi lay ñaan maanaam sama jëf yëpp mujj ga nanga ko def mu gën ci jëf. Ah, loolu rek mooy li am solo. Sëñ Abdou daan na wax ne ñeew ma ko tàmbali waaye ku yeggali moom laa ñee de. Yonentu nee na mbir yëpp ñu ngi ci mujj ga. Kon nag booy ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla sa jëf lu muy bëri bëri mujj ga bu mu yàqu, waaye mujj bi yàqu rek mooy njëlbeen gi baaxut. Waaye nag boo ko tàmbalee ci bismillah rek, Yàlla mën na la ko mottalil, gën ci ak mottalil de. Kon maa ngi lay ñaan yow Yàlla na nga def ngën ci sama jëf, bu yeggee ci mujj ga nag gën ci ak jëf de. Loolu rek mooy li am solo. Sama bis yëpp na nga def nag ba ci gën mooy bis bu may dajeeg yow. Waaw, kooku jaam bi loolu war a ñaan Yàlla de. Sa bis yëpp ñaanal Yàlla, ndax benn bis rek li ngay jëf ci àdduna yëpp benn bis rek moo tax nga koy jëf, te mooy bis penc ba ne bis ba nga xamee ne Yàlla ci la war a àtte jaam ñëpp. Kon nag booy ñaan, ñaanal Yàlla ci bis yëpp bu ciy gën mooy bis bi ngay dajeeg Yàlla, te Yàlla mën na lu ne. Bu ko neexee mbugal la ci mandoom, bu la neexee dugal la aljana ci àdduloom, ci fadduloom, ci ngëneelam ak yërmandeem ci aljana de. Kon allahumma yow sunu borom inni man asal ko maa ngi lay ñaan anta la ba da nga defal, da nga ma defal xayra amali ngën ci ak jëf, xawaatimahu ak mujjëm, ak mujjëm sama jëf yi daal, lépp lu ma dugg di ko jëf mujj ko daal na nga ko def muy ngën ci ak jëf de boo xam ne nangu nga ko. Wa xayra ayaami waaye ngën ci sama bis yow ma alqaaka muy bis bu may dajeeg yow, ndax innaka naka yow Yàlla qadirun aji am kattan nga ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Yàlla amul lenn loo xam ne da koo tëli, lépp moom Yàlla mën na ko de. Allahumma yow sun borom man haadaani képp koo xam ne daf maa noone fa haadihi na nga xareeg moom, mooy na nga nooneeg moom. Wa man kaadani képp koo xamee ne xaw na jël ay ñaawteef jëmee ko ci man, fëkkitu na nga ko delloo pexe mopp këpp ko ci kawam de. Wa man baqaa képp koo xam ne beew na alee ci sama kaw bi halkatin ci alkande fa xaliku na nga ko alak de. Yow Yàlla képp koo xam ne dafa jóg di ma noone rek jëlal noone gi këppee ko ci kawam. Képp koo xam ne dafa jël ay pexe ay ñaawteef bëgguma ko jubali ci man rek bala moo yegg si delloo ko ci kawam. Képp koo xam ne dafa beew ci sama kaw ngir bëgg maa alag rek, Yàlla alag googu mu bëgg maa def na nga ko delloo ci kaw mu këpp ci kawam. Kon haadanihi fa haadihi wa man kaadani fakkitu wa man baqa xali bi halkatin fa ahliku de. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci noon bu ñuy alag wala kuy beew sunu kaw wala ku ñuy noonee. Wa man naxaba koo xamee ne siif na lii ci man maalan alal fa xusu na nga ko jël de. Naxaba mooy koo xamee ne dafa sàcc sa alal wala benn mu ñëw siif ko, waaye daal jëlul ko ci sa tey bakkan yow borom alal ji, kooku Yàlla nu ci Yàlla musal, daan nañ ko def de. Damunu sëriñ bi sax loolu lu fi amoon la. Waaw, daan nga fekk ko am alal ñi nangu alal ji, mu daal di dëkkee loxo neen. Jamono yonent bi itam noonu la meloon. Ca Makka am nañu fa Yàlla toon ku mel ni Suhaybu Ibnu Sanaan, nga xam ne ku bëri woon alal la ca Makka, waaye ba muy gàddaay gëm yonent bi, gëm borom, gëm alquran, mbokkam yi gëmut danañ ko su fekkee kay gëm nga Muhammad wucc fi sa alal ji yëpp. Mu daal di nag wucc fi alalam yëpp dem Madina fekk fa yonentu sallallahu alayhi wasallam. Boobu yonentu gàddaay na, ba mu demee yonentu seen ko dajeeg moom ñu dox ko foon sun moo xamal ko ne ko sun borom wàcc na ci yow ay di wax sa mbir na gërëm na la ci mbir mii nga def, sa alal yëpp nga wëcc ko Makka ngir lislaam rek moo la ko jaral. Wa mina naasi man yashri nafsahu ibtiqaa mardatillahi wala ra'ufun bil ibaadi. Kon Yàlla wàcc na ci moom aaye. Kon wa man naa ba koo xamee ne siif na lii ci man maalan alal fa xusu na nga ko jël de. Mooy képp koo xam ne jël na ci man alal, Yàlla foqotel alal ji jël ko de. War fox Yàlla na nga fay naara man safara ka nga xam ne sabba taxal na lii ci man naar woo safaraam de. Képp koo xam ne taxal na safara di ma kariyal ay problème ngir bëgg ma ca alak, loolu mooy pexe. Boo déggee fay safara xesiya dafa am ak safara maxnawiya. Kullama awxadoo naaran lil harbi atfa Allahu. Yonentu safara suñ mos a taal ci Makka rek wala Madina ngir di ko pexe rek Yàlla fay na ko. Jublu ci nag safara yii nga xam ne danga koy taal, déedéet, mooy pexe yiñ koy defal rek. Yàlla na nga fay safara képp koo xam ne daf maa taalal aw safaraam ngir bëgg ma tàbbi ci alaku Yàlla, Yàlla na nga fay safara soosu bam sedd guy, du ma dugg ci safara soosu mukk, du ma alaku rek. Woog fi nii te yow sun borom Yàlla nag ma fegal xam ma man njàqare ki nga xamee ne Adxala tàbbal naa lee ci man xamu xoo njàqarem ma. Waa dëxin ni Yàlla nag ma tàbbal fii dir xeka ci sa biir mbubu ga, ci sa biir mbubu sa, ci sa biir kaaraange alxasini gadaaji wóor de. Wastur ni Yàlla nag ma nëbbu, Yàlla nag ma suturaal fii sitrika ci sa biir sutura gi. Alwaaqi gadaaji fekk de. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne kafaani da nga fekk kulla say in lépp lëf de. Ik fi nii Yàlla nag ma fegal ma axamani lépp lu may tiital di ma jàquloo min amri dunya ci mbiri aduna yi wala axirata ak alaxira. Wa sadiqta Yàlla na nga dëggal yow Yàlla xawle li nga xam ne moo di sama wax de. Waxamal li ak li nga xam ne moo di sama jëf de. Yaa safiqu yow mi nga xam ne yaay borom yërmande ji, yaa rafiqu yow mi nga xam ne yaay àndaale bi, yaa xawiyal arkaani yow mi nga xam ne yaay aji dëgëral keno yi a muy ponk yi de. Yaa man yow Yàlla yow yaay ki nga xamee ne rahmatuhu sa yërmande fi kulli makaani nekk na ci bépp barab rek. Wa fi haasal makaani waaye rawatina bii barab nag wala yaxuloo te du wéet mukk minhu ca moom makaanun benn barab de. Farij na nga teggi na nga dindi xanii mu walis ma alxamma aaw mboolem ñagg-ñagg xol yi nekk ci man, wal xamu ak njàqare mu nekk ci man, wa day xa ak xat-xat yi wala tuxamil ne bul ma togg mukk, bul ma teg mukk maa loo xam ne la atiqu den may am kattan ci loolu. Anta yow ilaahi yow yaay sama borom, alxaqu yaay dëgg de, alxaqiqu tey aji yow lépp loo xam ne xeeti cant la ak jaamu de. Yaa musriqal burhaani woonaal yow mi nga xam ne yaay aji fenkil, yaay aji leeral mboolem lay wurus nii. Kon nag ma sàmm, nag ma garde bi xay nekk ci sa bët yi alati bët yi nga xam ne laa tanaamu du nelaw mukk. Wa ko nuf nii Yàlla nag ma denc bi kan fi ci sa biir sutura alati sutura gi nga xam ne laa yuraamu dee su ko sàkku. Allahumma yow sunu borom ini naka man xat tayaqana wóolu na xal bi sama xol ani man naka ani man laa am li ko duma moom mukk, mooy aw ma dara moo ma dara manuma dara. Wa anta ta yow yaa rajaa yaay sama yaakaar. Farxam ni bon nag yërëm ma Yàllaahu yow Yàlla. Yaa asiman yow bi nga xam ne yaa aji màgg ji nga xam ne yur jaa des na yaakaar a li kulli asimin ñeel lépp loo xam ne aji màgg la. Yaa xalim woonaal yow aji lewet ji, yaa alim woonaal yow mi aji xam ji, anta yow xalimun aji xam nga bi haajati samay xaajo, wa qadirun te aji am kàttan nga ala xale sa ci muccal ma de. Wa huwa te loolu sax yasiru lu yomb la alayka ci yow. Wa innama ana ndaal naka man na faqirun ak aji xaajo laa jëm ci yow. Kon nag fam noonu na nga xéewale ale ci man bi xadaa yaa ci fajal ma samay xaajo. Yaa akramal akramina yow mi nga xam ne yaay ki gën a tedd way tedd ñëpp. Yaa arhamar rahimina yow mi nga xam ne yaay ki dàq yërëme way yërëme ñëpp. Waru ni Yàlla nag ma delloo bi nafaatin ci bonni gu tey, xet gu neex, mayu neex, may yoo xam ne day ànd ko xet boo xam ne day bonni. Min nafaatika mu tukkee ko ci sa bonni. Waccal ni Yàlla nag ma def waa daan may aji sopp la ka jëm ci yow. Yaa rabal alamin yow Yàlla muy borom bindee fi wasala Yàlla na nga sax daak lu julli. Allahu yow Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sangi Muhammadin turo mooy Muhammad wa ala Ali Yàlla nga julli ci waa këram wa sahbi ak saabaam ya ajmaina ñoom ñëpp. Subhaana rabbika tudd naa sell ak buur bi rabbil izzati Yàlla muy borom tedd ngeen xamaa yasifuun walis lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Wa salaamun jàmm alal mursaliin Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am du melu sax dàkk tarafet lillaay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin muy borom bi ndefi de. Kon ñaan gi xaw naa gudd mooy yow sunu borom, yow yaay buur bi nga xamee ne bët yi duñ la gis mukk ci àdduna, te njorto yi jaam yi di njorto yëpp du jaxasoo mukk ci yow de. Lii dal doomu aadama léeg-léeg bopp bi jaxasoo, Yàlla nag kenn du ko askane loolu. Ñi melal Yàlla yëpp mënuñ koo melal ba jot ko. Naka noonu xew-xew yi xew ak jamono yi dikk ko wëy yëpp du tax mu soppeeku, na meloon rek la mel, te moom lay mos di mel. Yàlla moom doj yi seen diisaay xam na ko, géej gi pepp ndox yëpp xam na ko, lii wàcc ci asamaan ci ay toq toq taw yëpp xam na ko, xobi garab yi xam na ko, li lëndëm ba ñuul kërës ci guddi gi yëpp, li nekk ci biir guddi gi donte dafa lëndëm xam na ko, li nga xam ne mooy leer ci bëccëg yi xam na ko. Yàlla moomu amul benn asamaan ci asamaan mi wala suuf wala doj wala géej lu dul la gën a xóot rek xam na ko, la gën a xóot la xam. Waxin doo mafaatihul xaybi laa yaxlamuhaa illaa huwa yaxlamu ma fi bari wal baxri wa ma tasqutu min waraqatin illaa yaxlamuhaa wala habbatin fi zulumatil ardi wala yabatin illaa fi kitaabin mubin. Yàlla nee na garab yi taxaw seen xob yi ya ca tooy ak yay rot, ya ca wow ak yay rot, ya ca tooy te taxaw yëpp xam naa leen nuñ toll de, pepp suuf yëpp xam naa leen. Kon mooy ki nga xam ne lépp rek la ca gën a xóot, la gën a jafe xam, la gën a nëbbu xam na ko. Kon nag waxe sul li feeñ, yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga defal ma sama jëf yëpp, saa boo xamee ne jëf naa ba jëf ji da mat, maanaam mujj gën a doon gën ci ak jëf, maanaam jëf juñ nangu. Waaye sama bis yëpp na nga def bis bi ci gën mooy bis bi may dajeeg yow, ndax yow kat ku am kattan nga ci lépp lëf. Bis boobee man ngaa jël sa jaam ci sa fadlu tàbbal ko aljana, jël sa jaam ci sa adlu tàbbal ko safara. Yow sunu borom maa ngi ñaan képp ku may noonee nanga ko delloo nooneel ga. Koo xam ne dafa jël ay pexe lu ñaaw jëmee ko ci man nanga ko ko delloo de.
Képp kuy beew sama kaw ngir bëgg ma alak, nanga ko delloo alkande ja. Kuy jël sama alal di ko siif, nanga ko jël. Waaye Yàlla, Yàlla na nga fay safara ki nga xamee ne dafa taal aw safaraam bëgg ma tabbi ci, Yàlla na ma ko fayal. Nang ma fegal njàqare ki nga xam ne dafa tabbi ci man, indaale ay njàqareem, ay problème am, nang ma fegal njàqareem la. Yàlla nag ma tàbbal ci sa biir mbubusu si nga xam ne ku ci dugg rek am kaaraange. Dira mooy mbubu koŋ lañ koy wax, waaye mooy barab bi nga xam ne boo ci duggee rek maam Yàlla muur na la suturaam. Yàlla nag mën na bu ci sa sutura gi nga xamee ne ku ci dugg rek mu la nga koy fegal lépp luy lor, ndax ku ci dugg rek mucc nga. Yow Yàlla mi nga xam ne lépp lëf danga ko fekk, yaay fekk lépp lëf, lépp loo xam ne jaam bi mucc na ci rek yaa ko ko fegal. Kon nag lépp lu may tiital àdduna ak alaxira, ci mbiri àdduna ak alaxira, damay indil ay problème ak ñagg-ñaggu xol, Yàlla fegal ma ko de. Te Yàlla na nga dëggal sama wax ji, sama ñaan ji ak sama jëf ji. Yow mi nga xam ne yaay borom yërmande ju yaatu ji, yow mi nga xam ne yaay àndaale ba, yow mi nga xam ne ponk yëpp yaa ko taxawal, muy ponk l'islam, kenn yëpp yaa ko taxawal. Yow yaay ki nga xam ne sa yërmande moom bépp barab la nekk, rawatina nag bii barab ma nekk di ñaan ñaan gi. Te yow Yàlla amul benn barab boo xam ne dañ naan Yàlla nekkut fa. Kon nag yaa ngi barab yëpp. Kon barab bi ma nekk nag, njàqare li ma nekkee ak ñagg-ñaggu xol na nga ko teggi. Mboolem xeeti njàqare yi daal sama kaw ak xat-xat teggi ko. Te bul ma togg, bul teg sama kaw loo xam ne du ma ko attan mukk. Ndax yow yaay sama borom, yaay dëgg, te yaay ki yeyoo ñi di la jaamu di la sant ci waxtu ne. Yow yaay ki nga xamee ne yaa leeral mboolem lay yi tax ñu war laa jaamu ci alquran. Dégg nga de? Kon nag ba noppi yónni ab yonent wàcc ci ma alquran, kon kooku mooy lay wi. Kon nag mu ne nag ma sàmm, nag ma garde, di ma fuglu sa ñaari bët yi nga xamee ne du nelaw mukk. Waaye nag ma sàng sa malaanu sutura gi nga xamee ne kenn du ko sàkku, kenn du ko sàkku di ko gis de. Yow Yàlla kat, man xam naa ne sama xol xam ne ne tey jii wóor na ma péng ne aw ma dara, manuma dara, mooma dara, te yow kat yaay sama yaakaar. Kon aw ma dara, manuma dara, kon nag ma yërëm. Yow Yàlla, yow yaay ku màgg ki nga xamee ne waaw des na yaakaar ci yow de. Lépp loo xam ne dafa rëy ba jafe rek, yow rek la ñu yaakaar nga teggi ko wala nga def ko. Yow yaay aji lewet ji, yow yaay aji xam ji. Kon nag xam nga sama xaajo, defal ma ko de. Waaye ku aji am kàttan nga ba tey ci xett li ma ci muccal ma ci lépp lu ma lay ñaan muy safaan ma nga musal ma se. Te loolu sax lu yomb la ci yow, ndax wa ma saalika lay baaji siin de. Kon nag man ku xaajo wala jëm ci yow, kon nag ma xéewale mooy defal ma sama paju aajo. Yow mi nga xam ne way tedd ñëpp yaa leen gën a tedd, yow mi nga xam ne way yërëme ñëpp yaa leen dàq yërëme, nag ma delloo muy sa bonni sa xet gu neex gu bàyyi ko ci sa xet yi. Dégg nga, nag ma ko delloo muy ñëw ci man, ma di muy gilli ci man, muy ma koy nooy ci sama nooy bakkan. Yow Yàlla nag ma def waxtu wu ne may sopp jëm ci yow. Yow mi nga xam ne yaay borom bindeef yi, Yàlla na nga sax dàkkri julli ci yonent mi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga julli ci waa këram, julli ci ay saabaam yëpp de. Tudd naa sell ak buur bi Yàlla muy borom tedd nga, maa ngi koy sori lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melu sax dàkk rafet, aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bindeef yi de. Ñaan gu am solo ngoog de. Kon ñaan gi xaw naa gudd, ndax moo tàmbale woon allahumma yaa man la tarawul uyun wala tuqaalitu sunun wala yasiful waasifoona ba yegg ci fii subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Def naa ne kon lañ ci nettaloon rek doy na ci ñaari nettalu yooyu. Tegtal nag ñaan gënul koo màgg moom ñaan gi de. Kon sëñ bi ba tey li wóor te wóor rek mooy indi na ko ci biir xasida gi di Mawaahibu Rahmaan de. Mu jëlaat bolo beneen ñaan te mooy allahumma qus bi simaami qalbi wajmaxni bika alayka ala ma yurdika anni waqta alayya hawaayika qalbi min siwaaka wa hibaala amali min xayrika wa xalisni min lawsil axyaari bi xaalisi tawhidika waj'al lisaani lahijan bi sikrika wa jawaarihi qaa'imatan bi sukrika wa nafsi saami'atan muti'atan li amrika waj'alni min xawaasi ibadika allazina laysa li ahadin alayhim sultaanun waj'al harakati bika wa sukuni ilayka wa i'timadi fi kulli al-umuri alayka wa kullani bi ayni hirasatin tamna'uni min kulli yadin tamdadu ilayya bisu'in waj'al hasi minka husula kulli matlubin wa sayin sahiri bil haybati wa batini bi rahmatin wa habli milkatal xalabati li kulli maqamin waj'alni ala basiratin minka fi amrin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kon ñaan gi moom ñett yoon lañ koy jàng. Li ko dalee allahumma qus bi simaami qalbi ba yaa arhamar rahimin ñett yoon la, bind nañ ko fi sax. Dégg nga, kon ñaan gi loolu lañ koy jàng. Lu tàmbalee allahumma qus bi simaami qalbi ba yegg foofu ñu daanee lépp. Kon booy jàng ñaan gi, booy seet ci xasida gi di jàng ñaan gi, ñett yoon nga koy baamtu dogo mottali xasida gi. Ñaan gi nag ñaan gu kawe la. Boo demee ci wirda yoonu arafahiya rafahiya, boo demee ci maj moo am bam dajale ay wirda yu bari bari, da nga ca fekk ñaan gi. Kon ñaan la goo xamee ne ñaan gu kawe kawe la, te bokkoon na ci ñaan yi nga xam ne siraaju diine arafa yu radiyallahu anhu ci tariqaam, ci yoonam moom rafa yu moomu Bokkoon na ci ñaan yam daan ñaan mooy ñaan gi nga xam ne moom la sëriñ bi indi ci Mawaahibu Rahmaan. Ci yoonam boobu, ci tarixam boobu, moom Siraaju Diina Arafan yu. Bokkoon na ci ñaan yam daan ñaan te fonko leen lool mooy ñaan gi sëriñ bi indi ci xasida gi di Mawaahibu Rahmaan. Kon ñaan gi moom lañ koy askanale. Donto bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye moom moo ko daan ñaan, moom Siraaju Diin Arafan yu, te ñëpp xam nañ ko de, muy góor Yàlla gu màgg gu tedd. Boo demee ci diwaanam ba da nga ca fekk ñaan gi. Lu mel ni ñaan gu tudd allahumma antal matwi wal marjuwi fala yud'a xayruka wala yurja ila xayruka. Allahumma la taqatin xablu rajaa'i wala tamnu an babika du'aa'i. Bam jeex de, ñaan gi moo ci tegu. Allahumma qus bi simaami qalbi ilayka wajmaxni bika alayka ala ma yurdika ani waqata alayka qalbi de. Moom la sëriñ bi indi fii nag ngir njëriñ li ci nekk, muy ndir na ko. Su ko defee nag def ko ci xasida gi. Daanaka bu jeexalee ñaan gi rek man nga ne daanaka xasida gi jeex na. Kon ñaan gu am solo la. Waaye nag ñett yoon lañ koy jàng. Te mooy allahumma yow sunu borom xus jëlal bi simaami qalbi noskaak sama xol. Waj max ni da nga dajale ma bika ak bika ci sa kattan alayka ak yow ala ma yurdika ci li nga xam ne danga ko gërëm ani ci man. Wax tax Yàlla na nga dagg sànni Ali ci man xawaay ka qalbi yi gàllankoor sama xol min siwaaka ci keneen ku dul yow. Waxi bala amali ak sama mbaalug mbébét min xayrika walis ku dul yow. Waxi bala amali ak sama buumug mbébét min xayrika walis ku dul yow. Waxalis ni te Yàlla nag ma muccal min lawsil axyaari ci nëx naxu way réer ña. Bi xaalisi tawhiidika ànd ko gën kaa sell sa wéetal la. Wajaal Yàlla nga def lisaani sama lamañ la hijan muy aji sax dàkk bi sigrika ci tudd la. Wajawaar yi samay cër xaayimatan muy aji taxaw bi suurika ci waxtu ne di la sant de. Wa nafsi sama bakkan saamiatan di aji dégg mutiyatan di aji topp li amrika ñeel say ndigle yi de. Wajaal ni Yàlla nag ma def min xawaasi ibaadika mu bokk ci way jagoo ñi sa jaam ñi. Allasina mooy ñi nga xam ne laysa li aadin déet di ñeel kenn alim seen kaw sultaanun benn kattan, kenn amut ñu benn kattan, mooy kenn mënu leen di gundu xatal wala nga leen di fitnaal. Wajaal Yàlla nga def xarakaat yi sama yëngatu bi ko ci sa kattan wa sukkooni ak samay dal yëpp ileeka jëm ci yow. Waxti maa di ak sama sukkandiku fii kulil umuri ci bépp mbir alayka nekk ci yow. Wakk lox ni Yàlla nag ma wëttu bi ayni hirasatin ci bëti garde, ci bëti sàmm goo xam ne tam na ni dag ma fegal min kulli yadin bépp loxo boo xam ne tam du dana tàllal loxom ilay jëmee can bi soo in ci ay ñaaw ñaaw. Wajaal Yàlla na nga def xasi sama cër min ko ci yow. Xusulu kulli matlubin mooy ma am lépp lu ñuy wut di ko sakku. Wasayin Yàlla na nga rafetal taaral saahiri sama saahir sama kaw bil haybati ci hëyba ba ku ma gis rek week ma. Wa baatini Yàlla na nga rafetal sama baatin bi rahmat ci sa yërmande ma am ñeewantu ci ñëpp. Wajaal Yàlla na nga def lii ñel ma milkatal xalibati moo may lug notal ga li kulli maqaamin ci bépp maqaama rek. Wajaal ni Yàlla na ma def ala basiratin fu ma toll ànd koog lay min ko bàyyi ko ci yow fii amrin ci mbir yëpp bi rahmat ci saw boog sa yërmande gi. Yaa arhamar rahimina yow mi nga xam ne yaa ëpp yërmande mboolem wa yërme ñi de. Kon ñaan gu am solo mu ni yow suñu borom na nga jàpp ci sama nosku xol, maanaam xol bu doon am nosku buum guñ koy takk di ko ñoddi, mu ni na nga jàpp sama nosku xol, su ko defee sama xol lépp daal di jëm ci yow rek. Yàlla nag ma dajaleeg yow ci li nga xam ne danga koo gërëm ci man, Yàlla na maam daal Yàlla na sax ci li nga gërëm rek ba dajeeg yow. Waaye lépp luy gàllankoor sama xol may wut keneen ku bokkut ak yow na nga ko dagg sànni. Lépp loo xam ne day gàllankoor may mbébét jëmee ci keneen ku bokkut ak yow, may sànni sama mbaal daal mel ni kuy mbébét jëm ci keneen ku bokk yow Yàlla na nga dagg lool sànni musal ma ci. Yàlla nag ma musal ci nëx-nëxi way réet ñi, seen bon bon yaag seen tilim tilim yaag seen tëq-tëq yëpp musal ma ca. Ànd koog defal ma tawhid ga ca gën a sell nga defal ma ko ma di la wéetal. Yàlla na nga def sama làmmiñ mu sax dàkk di la tudd fu mu toll. Samay cër yi moom heure bu ne day taxaw jonn rek di la sant. Sama bakkan ak samay cër yëpp luñ dégg rek daal di koy topp ci sa ndigle. Loo digle rek ñu def ko ca sansa, cër yëpp wuyu ko ci. Yàlla na nga ma def ma bokk sa jaam ñi nga xam ne mooy ñi nga gën a jagoo, ñi gën a jege, ñi la gën a jege. Mooy ñi nga xamee ne kenn mënut ñoom dara, te loolu mooy li Alxuraan wax ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Suñu borom nee na am naa jaam ñoo xamee ne kenn mënut ñoom dara de. Mu ne boole ma ci jaam ñoom, Yàlla nañ ci Yàlla boole ñu nit. Yàlla na nga def sama yëngatu ci sa kàttan lépp mu doon sa kàttan rek. Sama yëngatu yëpp mooy Yàlla du génn Yàlla. Samay dal yëpp dellu ci yow. Yàlla na nga def sama sukkandiku ci bépp mbir rek mu nekk ci yow, maanaam lépp lu may sukkandiku ci mbir rek yow rek ay tax.
Yàlla na ma wëttu ci bëti garde, maanaam ni nga xamee ne nit ki nii noonu la timee garde corps bi, noonu la timee kër gi di ko garde, wala mu tiim nit di ko garde. Nag ma wëttoo noonu, wëttu goo xamee ne dana ma fegal bépp loxo boo xamee ne loxo boobu dana jël ay ñaawteef di ko jëmee ci man. Yàlla nga def sama cër daal ca dëgg-dëgg, mooy lépp lu may sàkku di ko wut ci yow rek ma am ko. Te sama saahir nanga ko taarale xëy ba ku ma gis rek dana ma wekk, waaye baatin bi dana doon yërmande boo mën a jëflante ak ñëpp la. Loolu rek mooy li am solo. Kon ñaanal Yàlla, Yàlla defal la xëy ba bi, waaye nag sa biir moom na ci yërmande nekk, mooy nga ëmbal ñëpp jàmm de. Nang ma may moomeelu noteel ci bépp taxawaay, ci bépp wàccuwaay, ci bépp place fu mu mën a nekk rek, bu ma kenn mën a not, ku ma bëgg a not rek ma not ko. Loolu mooy milkatal xalabati li kulli maqaamin. Yàlla nag ma def ma nekk ci laywu leer nañ mu bàyyi ko ci yow, ci mbir mu man di doon rek, ci sababu sa yërmande nga koy def nag ñaan gi ma la ñaan, yow mi nga xam ne yaay ki dàq yërëme wa yërëme ñi de. Kon fii am rin la, dafa mel ni xasida gi ni mu bindee raagi wala nuun la ko doon bëgg a def, waaye fii am rin la mooy li wér de. Kon xasida gi boo doon wax danga naan foofu la yem. Lii yëpp nag da koy tëjee rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Julli ci yonent bi moom la ko tëjee, te moo tàmbalee wasala Yàlla julli allahu Yàlla taala Yàlla mu yaaji kawe ala sayidina ci kaw sunu sange Muhammadin turam mooy Muhammad, wa Ali Yàlla julli ci waa këram ñëw sax bi ak sahabaam ya aj may na ñoom ñëpp de. Waas bu naa doy nañu allahu Yàlla wa neex ma amul morom alwakilu Yàlla moom mi nga xam ne moom lay ñëpp di wakilu de, mooy ku ñuy wakilu ko de. Ku wakilu ci ku dul Yàlla rek da nga daanu. Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewlaa kon ñëpp ci àdduna, arrahimi buur bay aji yaram ko soob ci àllaaxira. Inna Allaha naka Yàlla wa malaayikatoo mook malaayikam yëpp yu solo na danañu sax dàkk di julli ala nabi ci yonent bi. Yaa ayyuhal lazina yéen gaa ñi nga xamee ne amano gëm ngeen alquran ak yonent biñ ko wàcc solo na ngeen di julli Ali ci yonent bi wa sallimoo ngeen di sëlmal com tasliman ak sëlmal, donte benn yoon la ci seeni dund. La bayka wuy naa la man Sëñ Tuubaa yow Yàlla rabbi yow sama borom wa sax dayka yow mi nga xamee ne texe aduna ak àllaaxira wal xayru ak mboolem xeeti yiw yi kulluhoo yëpp bee dekk nekk niñ ci sa kattan de. Xabdu ko man Sëñ Tuubaa sab jaam laa alxaas yi buy aji mooy bayn ya dayka waaye di toroxlu sa kanam taayiban di aji tuub ilayka jëm ci yow min jublatil maasi bàyyi ko ci mboolem xeeti mooy yi mustasfiyan di aji sàkku ak tinuhu ilayka jëm ci yow bi ahabil xalqi ci darajaay ki nga gën a sopp ci mbindeef ilayka jëm ci yow de. Waaw Seydina kooku mooy sunu sange Muhammadin turu mooy Muhammad sala Yàlla nga julli allahu Yàlla taala yow mi aji kaw Ali ci yonent bi wasalama tago dooli ko sëlmal de. Wa yaqulu wax naa murtajen di aji yaakaar min ka ci yow arida sa ngërëm wal xabool ak nangu de. Mun yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli, yow Yàlla mi aji kawe ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang na nga sax dàkk di julli ci moom trop mooy Muhammad. Yàlla na ngay julli ci waa këram ak sahabaam yépp. Yow Yàlla doy nga ñu sëkk de te yow dong la ñuy wakkilu. Maa ngi tàmbalee samay tur, samay wax, sama lépp, samay jëf ci tur Yàlla mi nga xam ne mooy ki xéewalaa kon ñëpp ci na tey aji yërëm ko soob ca laaxira. Yàlla wax na ci alxuraan ne ñun Yàlla ak sunu malaaka danañu sax dàkk di julli ci yonent bi. Kon nag yéen ñi gëm na ngeen di julli ci yonent bi tey sëlmal ci moom. Man Sëñ Tuubaa nag wax Yàlla jooju laa dégg xam ne ci amono yi laa bokk ñi gëm. Moo tax man yow Yàlla wuyu naa la ci gannaaw woote bopp yow sama borom, ndax mboolem texe àdduna ak àllaaxira li jàmm bi di bëgg ci àdduna ak àllaaxira dégg nga yëpp ak xeeti yiw yëpp nekk nañ ci sa kattan. Man mii nag sab jaam la boo xam ne ab mooykat la, waaye nag damay toroxlu sa kanam rek di tuub di dellu ci yow, buddeeku ci lépp loo xam ne xeeti mooy la goo xam ne tooñ naa la ko. Di sàkku nag nga jéggal ma nga baxal ma ci mooy yooyu yëpp ak nangul ma tuub gi. Di sàkku tiinuhu mooy nga xeetali ma, maa ngi sàkku tiinuhu waaye ci yow laa jëm si, waaye nag dama koy jaare ci daraja yi ki nga xam ne ñi jëm ci yow yëpp moom nga ci gën a sopp mu yonentu sallallahu alayhi wasallam de. Kooku mooy sunu sang turo mooy Muhammad. Yàlla nga jullee Yàlla yow mi aji kaw Ali ci kawam te nga sëlmal ci moom de. Man Sëñ Tuubaa mii nag maa ngi yaakaar ci yow ci julli gu may julli ci moom di tëjee xasida gi julli ci yonent bi, maa ngi ci yaakaar sa ngërëm ak nangu de, nang ma defal sa ngërëm ak nangu. Léegi nag moom lay wax ne wayu xulu murtaja min kari daawal xabal moo tàmbali nii, mooy allahuma yow suñu borom li muy wax moo nekk nii. Allahuma yow suñu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasulullahi mooy yonentu Yàlla bi. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala Yàlla may aji kaw Ali ci moom wa salamatu dooli koolu salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tar suxuni danga ma wërsëgalee bii maa ci salaatu wasalaam goog sa baati samak sax fii maa tuhiboo ci li nga bëgg de wa taxtaar wa tanga koy tànn wa tardaahu tanga koy gërëm loo lii ci man min haasal yami nanga ko def nag li ko tàmbali ci bis bii ila mamaati ba kerek sama faatu de. Yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa.
Di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy ndaw li nga yónni ci mboolem bindeef yi. Yow Yàlla, Yàlla nga yow mi aji kawe ji, Yàlla nga sax dàkk di julli ci moom te sëlmal ci moom de. Julli ak sëlmal goo xamee ne ci sababu julli goog ak sëlmal googee ci nga may wërsëgalee man Sëñ Tuubaa may sax ci li nga bëgg. Ba noppi nag te tànn ko te bëgg ab jaam bu ci lagg jëm. Waaye nag ba noppi te gërëm loo ma ko. Loolu nag li ko tàmbalee bis bii nga ma koy may ba rek may faatu de, fu ma nekk rek damay sax ci loo bëgg te tànn ko. Ba noppi nag te gërëm ko ci man jëf joo xam ne bu ma ko defee daal da nga ko gërëm. Loolu maa ngi la koy ñaan ba rek may faatu, li ko tàmbalee bis bii ma koy ñaan de. Allahumma yow sunu borom, salli Yàlla nga sax dàkk di julli wa sallim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sange wa mawlana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin turo mooy Muhammad rasulullahi mooy ndaw li nga yónni ci mboolem bindeef yow Yàlla. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kaw Ali ci yonent bi. Wa sallama ta nga dolli kóolu de salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xam ne te hóolu da nga doxee mooy da nga wëlbatee bii maa ci sababu julli goog ak sëlmal googee. Bay ni sama diggante wa bayna kulli ma ak diggante lépp loo xam ne yeduru ni dana ma lor. Fii dunya moo xam lor gi fii ci na lay nekk wa fii laaxirati wala laaxira. Wa fii ma baynuma ak diggante la nga xam wa fii ma baynuma ak li nekk ci seen diggante ñoom ñaar muy àdduna ak àlaaxira. Waxi ni te Yàlla na ma fegal ahwaala saxaati tiitaange ma nga xam ne mooy xew bis penc de. Yow suñu borom Yàlla nga sax dàkkiri julli tey sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sange di sunu kilifa doon sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad mooy ndaw li nga yónni ci mboolem bindeef yi. Yow Yàlla yow mi aji kaw Yàlla na nga julli ci moom te sëlmal julli ak sëlmal goo xamee ne mboolem loo xamee ne xeetu lor la gu ma naroon a jublu. Julli googee moo koy wëlbati mooy dox sama digganteeg lépp loo xam ne daf may lor ci àdduna ak àllaaxira ba mu mucc ci ak li nekk ci diggante àdduna ak àllaaxira. Julli googu mooy dox sama diggante ba mu mucc ci xeetu lor yooyu yëpp. Waaye ba tey julli googu ak sëlmal googee moo may fegal mboolem loo xam ne tiitaange bis penc ba la de. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkkiri julli wasalim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin turam mooy Muhammad rasulillahi mooy ndawal Yàlla mooy sa ndaw yow Yàlla ki nga yónni ci mbindeef yëpp. Sala Yàlla nga julli allah yow Yàlla taala yow muy aji kaw Ali ci kawam wasalama ta nga sëlmal ca moom de. Salaatan julli wa tasliman ak sëlmal tam xoo goo xam ne da nga faree da nga effacé bii maa ci julli goog ak sëlmal googee. Jami ma mboolem la nga xam ne sa dara bàyyi ko ne mi nii ci man ci ay bàkkaar mun si wulutu diiru juddu naa ilal ana ba waxtu yi may wax ba léegi nii walam tarduhoo te gërëmoo ko lii ci man. Amin Yàlla nga nagu ñaan yaa rabbal alamin yow Yàlla mi borom bindee fi de. Yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli tey sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa doon sunu wasila jëm ci yow. Turo mooy Muhammad mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp. Yàlla nga julli yow Yàlla yow mi aji kawe ci yonent boobu te nga sëlmal ci moom de. Julli ak sëlmal goo xamee ne ci sababu julli googu ak sëlmal googee lépp loo xam ne mos naa koo def te gërëmoo ko ci man diiru ba mu juddee ba waxtu wi may wax lépp julli googu ak sëlmal googu moo koy effacé ba mu set wicc. Kon booy jàng xasida gi na la wóor na la bi nga juddoo ba jamono ji nga jàngee xasida gi ñàkk nga bàkkaar ni nga ñàkkee woon bàkkaar ba nga xamee ne juddu nga de noonu nga ñàkkee bàkkaar. Borom a teg ci amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal mi yow Yàlla mi borom bindee fi de te fekk sax luñ ko defal la de. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal moom Sëriñ Tuubaa. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli wa sallim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin turam mooy Muhammad rasulullahi mooy yonentu bi Yàlla bi. Sala Yàlla nga julli ala Yàlla alayhi ci kawam wa salama te nga sëlmal ci moom. Salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tax fasu da nga sàmmee da nga wuttu bii maa ci saw bu julli goog ak sëlmal googee ale ci man maaloo xafisoho loo xamee ne maanaam maaloo xafisoo loo xamee ne wuttu wut ko xayru ko kudut yow. Maa loo xamee loo xafisoo su fekkoon maanaam wuttu wut ko xayru kudut yow xayru ko kudut yow la daaxa ko noon mu sànkure. Maa loo xafisoo su fekkoon wuttu wut ko xayru ko kudut yow la daaxa mu sànkure. Waaw watasturu maa ngi lay ñaan nga suturaale ma bii maa ci sababu julli goog ak sëlmal googe ale ci man. Maa loo saturo loo xamee ne su fekkoon ne suturaaloo ma ko xayru ko kudut yow la saxa kon mu siw de. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow Yàlla muy borom bindee fi de. Allahumma yow sun borom yaa qadimal insaani yow mi nga xam ne yaay aji jiitu ak rafetal de. Yaa man yow yaay ki nga xamee ne insaanoo sa ak rafetal gi ngay jëmee ci ñëpp. Fawqa kulli insaani nekk na ci kaw bépp aji rafetal. Yaa malika dunya woo naa la yow mi aji moom aduna wala axirata ak àllaaxira de. Sali Yàlla nga sax daak di julli ala sayyidina ci kaw sunu sange bi mawlana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin turam mooy Muhammad Rasulillahi mooy sa ndaw li nga yónni ci ñëpp. Dégg nga de? Salla Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala. Yow Yàlla muy aji kawe Ali ci moom yonente boobu wa salama ta nga sëlmal ci moom. Waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma xayruhuma seeni yiw ñoom ñaar de. Waqi nii te Yàlla nag ma fegal dayruhuma seen lor ñoom ñaar de. Amin Yàlla nga nangu ñaan. Yaa rabbal alamin yow Yàlla muy borom bindee fi de. Ba tey mu dellu ñaanal na yow sunu borom. Yàlla na nga sax dàkk di julli te sëlmal ci yonent mi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa tey doon sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp. Yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci kawam te sëlmal ci moom. Julli ak sëlmal goo xamee ne ci sababu julli goog ak sëlmal googee ci nga may sàmmee. Sàmm goo xam ne su fekkoon ne keneen ma ko sàmm ku bokkut ak yow wallaay ko noon danaa sànku. Ko noon danaa sànku de. Ah, waaye nag Yàlla moom kum sàmm rek kooku doo sànku mukk. Waaye ba tey ci sababu salaatu wasalaam googee ci nga may suturaale suturaal goo xamee ne su fekkoon ne keneen keneen la rek konoon mën naa siiw de. Kon Yàlla bu la suturaalee du siiw mukk, sa ñaawteef kenn du ko xam. Ndaw waxin wu yéeme. Tax fa su da nga wëttoo biyaa ci sababu salaatu wasalaam googu alee ci man. Maa law xafisuhu wëttu goo xamee ni maanaam su fekkoon ne keneen wëttoo na ma ko xëy rek kurut yow la daa xamu sànku. Waaye war tax turu sababu salaatu wasalaam googu ci ngay suturaale bi war tax turu da nga suturaale bii maa ci sababu salaatu wasalaam googu alee ci man. Maa law sataro loo xam ne su fekkoon ne suturaal na ma ko xëy rek kurut yow la sax kon mu siw. Maanaam dama wëttu wëttu goo xamee ne maanaam su fekkoon ne keneen moomu wëttu ko noonu ma sànku. Waaw. Moo tax Yàlla rek a mën a wëtti. Waaye danga ma suturaal suturaal goo xam ne ci sababu salaatu wasalaam googu su fekkoon ne keneen moo ma suturaal konoon mu siw. Doomu aadama da lay suturaal mbokk yi, waaye dalay xaaw itam. Da ngay gis koo xam ne dana la suturaal de, waaye léeg-léeg mu xaawi sa sutura. Yàlla nag bu lay suturaalee kenn du xam sa ñaawteef, du siw mukk. Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla muy borom bi ndeefee. Yow yaa ki nga xamee ne li nga njëkk a def mooy rafetal. Yàlla bim sàkk bu dara rek da daan rafetal. Kon Yàlla yërmande moo jiitu meram. Boo demee ci aras ñu ko fa bind ne yërmande Yàlla moo jiitu meram de. Kon Yàlla lim njëkk a def mooy ak rafetal. Moo tax mu ne ko yow yaay ki nga xam ne sa rafetal nekk na ci kaw bépp rafetal. Yow yaay ki moom àdduna ak àllaaxira. Yàlla na nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, doon sunu kilifa, doon sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy ndaw li nga yónni ci mbindeef. Yàlla na nga julli yow Yàlla mi aji kawe ci yonent boobu ta nga sëlmal ci moom de. Yàlla nag ma may yiw yi nekk ci àdduna ak àllaaxira yépp, fegal ma lori àdduna ak àllaaxira. Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla muy borom bindeef de. Allahumma yow sunu borom maa ngi lay ñaan bi xaqi sayyidina ci xaqi sunu sang bi ci barkeem wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin turam mooy Muhammad ibni Abdillahi mooy doom ci Abdillahi ibni Abdil Muttalib mooy doom ci Abdul Muttalib. Sala Yàlla nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci moom. Wasalama ta nga dolli kuulu de. Adxili Yàlla na nga roof. Adxili Yàlla na nga tabal alhuba cofeel gu dëgër bay ni sama diggante wa bay na saydina ak diggante sunu sang bi Abi Bakrin Sadiq. Ki ñuy wax Abi Bakrin Sadiq mooy ki njëkk ci saaba yi. War na Yàlla nga dolli gërëm xanu wolis ko moom Abubakar maa ba xeeti saabati ànd ko mboolem saaba yi ca des jami'an ñoom ñëpp laa wax nag ñu ma tudd ak manuma leen di tudd kenn par kenn waaye ma mbëstal la. War na Yàlla nga dolli gërëm anil jami'an wolis ñoom ñëpp de. Allahumma yow sunu borom maa ngi lay ñaan bi àq saydina ci àq sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Minaasal yawmi li ko tàmbale ci bii bis nag laa la koy ñaan. Kooku Muhammadin turam mooy Muhammad. Sala Yàlla na ko julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci moom. Wasalama tangu dolli ko de. Muhammad moomee abdika mooy sa jaam bi wa nabika mooy ki nga jox xam-xamu nubuwa wa rasulika mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp. Annabi mooy ki nga solo ki al umuy mooy ko jóg umuyu. Li ma lay ñaan li ko tàmbale tey jii nag mooy adxil ni nag ma tàbbal fii bi ko ci sa biir kuréel ba al muflihiina ña da way texe te yonent yi jiitu ca. Alasina mooy ñi nga xameen sabaxat jiitu na lahum jëm ci ñoom. Alxusna li nga xam ne moo di aljana de. Loolu baatab Yàlla bu mu wax ba yàgg te yonent yi jiitu ca. Wax na ko itam ci sóoratu lu mel ni saafaati. Ah, wax na ko fa de. Wax na ko lu mel ni sóoratul saafaati moom it. Ci aaya lu mel ni ba sun borom di wax ne wala qad sabaxat kalimatuna li ibadina al mursalin ci aaya 171. Loolu yëpp di wane ne yonent yi Yàlla moo leen yónni te ñooy not te mooy ñi texe ak képp ku leen gëm. Walaw sabaxat kalimatuna allati la muaqiba laha wala radan li rusulina annahum mansuruna ala a'daihim bima manna Allahu alayhim bihi min alhujjati wal quwwati wa anna alqalabata la junduna allazina yuqatiluna fi sabilillahi litakuna kalimatullahi al-ulya de. Jàngo suratul suura ba tey.
Walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika. Jàngo ko ba tey sa suura foofu bu ma wax léegi mooy Fusilat. Waaye suura bu ma wax ne walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika ilaa ajalin musamman. Kon loolu yëpp Yàlla wax ko lu mel ni walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika lakaana lisaaman wa ajalun musamman nekk ci suuratul Taha. Lu mel ni boo demee ci Huud da nga dégg mu ne walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum wa innahum la fi sakkin minhu muribin de. Ba ca njëkk suuratu Yunusa walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum fi ma fii yaxtalifuuna de. Te ñooñu la ci Yàlla jul mooy ku mel ni Iisaa ak yonente ya ak ñi leen gëm, ñooñu Yàlla dale ulaayka xanaa mub'aduuna. Yàlla nee na ñooñu dañ leen sëril mbugal ma laa yasma'uuna hasiisahaa wa hum fii mastahat anfusuhum xaaliduuna. Ñoom yawmal qiyaam duñ dégg riitum safara mi de. Kon àll si mooy gaa ñi nga xam ne sabaqat jiitu na lahum ca moom ca ñoom alhusna aljana, ñoom ñëpp aljana lañ war a dugg. Wajaal ni Yàlla nag ma def max booban ma doon ku ñu sopp, Mawdooda max booban ma doon ku ñu sopp, mawdoodan ma doon ku ñu am ci moom cofeel. Inde Seydina Jibril fa sunu sang bi di Jibril, wa inde Seydina Mikaayil ak fa sunu sang bi di Mikaayila, wa inde Seydina Israfila ak fa sunu sang bi di Israfila, wa inde Seydina Asraila ak fa sunu sang bi di Asraila. Alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom ñooñu ma tudd. Asalaamu dolli wóolu. Amin Yàlla nga nangu ñaan bi jaay rasulillahi ci darja yonent bi Yàlla bi. Sala Yàlla nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonent bi wasalama ta nga dolli kóolu de. Kon ba tey mu yow sunu borom maa ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa doon sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp. Yàlla nga sax dàkk di julli yow Yàlla muy aji kawe ci kaw yonent bi te nga sëlmal ci moom. Gannaaw boo may yiw àdduna ak àllaaxira fegal ma seeni lor. Maa ngi lay ñaanaat ba tey ci àq sunu sang bi doon sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, doom la ci Abdullahi, mooy woy juróom bu góor. Ba tey Abdullahi moom doom la ci Abdu Mutalib. Yonentu Abdu Mutalib mooy maamam ju njëkk. Yow Yàlla yow mi aji kawe ji Yàlla na nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom. Yàlla na nga def sama diggante ak diggante Seydina Abubakar Sadiq ak cofeel gu dëgër ak relation boo xam ne bu dëgër lay doon. Yàlla na nga ko doole gërëm Abubakar Sadiq. Waaye saxaaba yëpp ñoom it ñama tudd ak ñama tudd ak ñëpp, Omar ak Usmaan Ali ak ñi ca des ñëpp, ña teewoon Badar ak ña ko teewut ak ñëpp te doon saxaaba rek, Yàlla nag leen doole gërëm ñoom ñëpp. Yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci àq sunu sang bi ki nga xam ne mooy sunu kilifa doon sunu wasila jëm ci yow. Li ma leen ñaan nag li ko tàmbali bis bi ci laa la koy ñaan. Kooku nag nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa doon sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad. Yàlla na ngay julli ci moom yow Yàlla muy aji kawe, na ngay julli ci moom te sëlmal ci moom. Kooku ba tey mooy sa jaam bi, mooy ki nga xam ne nangu ak njaamam, mooy ki nga solo, ki nga jox xam-xamu nubuwa, mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp, mooy ki nga solo, mooy ki nga xamee ne mooy umu yi, mooy kojug umu yi, mooy koo xam ne dafa judd te jàngul ëpp ñëpp xam-xam ba noppi te mëntu bind, te boo bindee jox ko du ko mën a liir. Mu ne nag yow Yàlla na nga ma tàbbal man Sëñ Tuubaa ma bokk ci sa kuréel bu texe bi, te mooy ñi nga xamee ne yow Yàlla wax nga ne ñii de am nañ aljana. Loolu moom Yàlla dogal na ko bu yàgg, kon jiitu na sax ñuy wàcc, te mooy yonente yi. Yàlla waxoon ne kataballaahu la axlibana ana wa rusuliya inna laa qawiyyun aziizun ak yu mel noonu yëpp di wane ne kon yonente yi dañuy texe ak képp ku leen topp. Waaw, ñooñu ñëpp wulaay kana mu fa doona de, moo xam Iisaa, moo xam Muusa, moo xam ku man rek yonente yi dana texe, ña leen topp danañ texe de. Yàlla nag ma def nag ma doon ku ñu sopp, doon ku ñu am cofeel fa Seydina Jibril. Jibril na ma sopp, Mikaayila defal Mikaayila mu sopp ma, defal Israfila mu sopp ma, defal Asraila mu sopp ma. Ñoom ñëpp Yàlla na nga doole sëlmal ci ñoom, dool leen kóllite de. Yàlla na nga nangu ñaan de ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi jaahi rasulillahi, ci darja yonent bi sala Yàlla na ko julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe alay ci yonent bi wa salama ta ko dolli sëlmal ci moom de. Waccal ni Yàlla nag ma def xendoo fa yonent bi ka sax bi ma mel ni ki ay saxaabaam wa awlaadi ak ay doomam wa xaasiyati ak ñi nga xamee ne dañoo jago yonent bi, moo xam ay taabiin lañ ak wala saxaaba lu mën a doon rek. Fil mahabati ci cofeel laa wax, fil mahabati ci sopp, wal midaad ak cofeel gu dëgër, wal ixtinaay aku sonne, wal ixtinaaw aku sonne. Amin bi jaayi ci daar jaam bi alasim giraaji màgg xen daka fa yow waxtu bi Yàlla na nga mottali lii ñeel ma bi jaayi ci dara jaam bi saadati ak texe fii daare ni ci na àllaaxira maa kifaayati amahima ànd koog fegal ma njàqare ëndu ko àllaaxira. Amin Yàlla nga nangu ñaan, amin Yàlla nga nangu ñaan, amin Yàlla nga nangu ñaan. Yaa rabbal alamin yow Yàlla muy borom bindee fi de. Mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan fa yonent bi ma mel ni saxaaba yi doon ta fekkewu ma jamonoom toqoog moom, Ma mel ni ay doomam niñ jege yonent bi, ma jege noonu yonent bi. Ñi nga xam ne ñoo gënoon a jege yonent bi doon ay xaas, ku mel ni Abubakar, Omar, Usmaan, Ali ak ñëpp, xaas mooy ñooñu. Moo ñi nga xam ne ñii moom dañoo jegoon yonent bi, nga xam ne dañoo tuqoonu yonent bi, benn ñi koy liggéeyal wala ñu koy defal nangam wala ñu doon ay bindkatam, yooyu yëpp kooku mooy xaas. Mu ne def ma fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonte fekk ma jamono nag ma mel ni ñooñu. Ci ak bëgg nag, maanaam ci ak bëgg na yonent bi bëggee ñooñee, yonent bi bëggee ma ko, na yonent bi sonne woon ci ñooñee, amoon cofeel gu dëgër ca ñoom, manit yonent bi bëggee ma noonee de. Yàlla nga nangu ñaan ci daraja yonent bu màgg bi. Dégg nga de fa yow ya Yàlla. Waaye xasida gi nga xam ne moom laa doon nettali booba léegi, maa ngi ñaan ci daraja yonent bi, tëj gi ma koy tëj na ma jural ak texe àdduna ak alaaxira, waaye fegal ma ci njàqare àdduna ak alaaxira. Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla muy borom bindee fi de. Kon waxtu bi Yàlla na nga tëjal xasida gi lii ñeel ma, mooy Yàlla na ma ko matalal rek bi jaay ci daraja yonent bi. Yàlla na ma ko matalalee bi saadati ci ak texe de fi daareen àdduna ak alaaxira, maa kifaayata may ma ànd koog fegal ma njàqare àdduna ak alaaxira. Amin Yàlla nga nangu ñaan, amin Yàlla nga nangu ñaan, amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindee fi de. Kon nag mu tëj xasida gi ne subhaana rabbika, tudd naa sell ak buur bi, rabbil izzati muy borom tedd nga am ay si foona di ko sori lépp luñ koy melal ci ay doom ak caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Walhamdu melo sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin muy borom bi ndefi de. Hasbuna doy noonu sëkk allahu Yàlla, wa ni'ma amul morom alwakilu Yàlla mi nga xam ne moom dong la ñuy wakiil suñuy mbir de. Maasa allahu ndem soob na Yàlla, laa hawla deetu pexe wala quwwata deetu kattan ila billahi luru lépp rek nekk na fa Yàlla. Laa ilaa amul benn buur bu yee jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu ko du jur lor, ilallaahu ko dul Yàlla de. Muhammadun Muhammad nag moom rasulullahi ndaw loolu Yàlla yónni. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala Yàlla mu aji kawi Ali ci Muhammad moomee wasallam te musalmal ci moom. Wa axiru daxwaana mujjig sunu càkkateef mooy anil hamdu naka mboolem xeeti cant yi lillahi ñeel na Yàlla rabbil alamin moom muy borom bindee fi de. Mu ne maa ngi tudd seel ak sunu borom di ko sori lépp loo xam ne xeeti naaqis la, manki la, ndax Yàlla ku mat la. Yàlla moom mooy borom tedd nga, maa ngi koy sori lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju ne di ko askanele Yàlla ñoom musrikoon yi. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla muy borom bindee fi de. Ñun Yàlla doy noonu sëkk. Yàlla moom dong moo mat a wakiilu, ku wakiilu ci ku dul Yàlla rek kooku da nga daanu de. Kon Yàlla moom est-ce que moom mi nga xam ne moom dong la ñuy wakiilu de, ndem soob na ko moom Yàlla. Pexe kàttan yépp ci Yàlla rek la nekk, Yàlla rek mooy borom pexe ak kàttan. Waaw, kooku moom Yàlla rek moo ko am de. Doomu aadama amul kàttan, amul pexe. Waaw, kooku dafa tëli moom doomu aadama ndax day manqué. Kon nag kàttan ak pexe Yàlla rek moo ko am de. Amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk a jaamu ko du jur lor. Ku dul Yàlla Muhammad nag ndaw la lu Yàlla yónni ci mboolem bindeef yi. Yàlla na sax dàkk di julli ci kawam te sëlmal ci moom, moom Yàlla muy aji kawe ji de. Sunu mujjug càkkuteef ñun Sëñ Tuubaa nag mooy cant daal ñeen Yàlla muy borom bindeef yi. Ndax li mu tëjee buñ demee aljana, buñ duggee aljana lii la ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Kon xasida gi mooy la ma leen waxoon rek, ngëneel li ci nekk kenn mënut koo wax, kenn xamul nu mu toll. Lii mu tëjee xasida gi julli ci Yonent bi yëpp, kii jàng xasida gi Abubakar dal la bëgg, da nga am relation bu dëgër ak moom. Waaye itam mboolem saxaaba yi noonu ngay mel ci ñoom. Waaye Jibril, Mikaayila, Israfila, Asraila ba ci njabootu Yonent bi na Yonent bëggee woon njabootam, bëggee koon saxaaba yi ak ñi ko gënoon a jege. Boo jàng xasida gi noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bëggee de ak mboolem gaay Yàlla yi. Kon xasida gi li ci nekk ci xeeti ngëneel ak njëriñ kenn mënu ko saraax di ko wax, wax ma la ñi di ko tudd ci ak làmmiñ. Kon mu ngi doon waaye xasida goo xam ne daal képp koo xamee ne bëgg nga jëriñu àdduna ak àllaaxira, texe àdduna ak àllaaxira, mucc ci xeeti njàqare ak musiba yi tolof tolof yépp, boo taxoo xasida gi nga xam ne mooy Mawaahibu Rahmaan, sun borom subhaanahu wa taala dana la ci musal ca la ngay ragal ci àdduna ak àllaaxira ak barsàq. Waaye lépp lu ngay bëgg ci àdduna ci ay tiranga, lépp lu ngay bëgg itam ci naataange, ci tawfiix, ci taysiir, Yàlla dana ko defal ci àdduna de. Te Yàlla dana la musal ci fitnaay bàmmeel, musal la ci taxawaay bis penc bi, lépp luy xeeti tiitaange. Te sa dëkk waaye ëllëg yamal xiyaam moo yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen ànd dugal aljana de. Kon xasida Mawaahibu Rahmaan xasida gu am solo la. Ku ci jot ngeen ñaanal seen mbokkum taalibe mi ko doon firi, jëlee ko ci luqatul arabiya indi ko ci luqatul olofiya, di ñaan sunu borom mu boole ñu ko nangul ñu.